Ñëwaat naa de, dama leen di laaj lii tamit ba xam yëgoon ngeen ko wala yëgoo leen ko. Maanaam conseil interministériel bi nga xamante ni defoon nañ ko le 18 mars 2025, ñu woo ci ministre bi nga xamante ni mooy ministre de l'Urbanisme et de l'Aménagement du territoire, Balla Moussa Fofana, ak le ministre de la Justice ak le ministre de l'Éducation nationale. Ñoom ñëpp nga fa woon. Maanaam décision yéen fa jël, yéen yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko? Waaw, bu ngeen ko yëgul, ma yëgal leen ko. Ma ne bokk na ci décision yéen fa jël mooy gratuité de l'état civil, maanaam lépp lu nga xamante ne mooy extrait de naissance, ay certificat de divorce, certificat de mariage ak certificat de décès, yooyu yëpp ñu def ko gratuitement. Nit ki bu ko bëggee du fay 20 dërëm. Loolu yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko? Yëgal naa leen ko, dégg nga. Yëg ngeen bokk na ci décision yéen fa jël mooy digitalisation de l'état civil, maanaam yow au lieu ngay dem di rang, ñu naan la tey suba, ginnaaw suba, fi nga toog ngay toog jël sa téléphone, parce que New Deal technologie bi gis ngeen ni lancé nañ ko. Ok, loolu da cay bokk. Fi nga toog ngay toog jël sa téléphone, génn sa extrait de naissance wala sa loo soxla rek ci état civil, te doo ci fay ñaar dërëm. Loolu yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko? Ah, loolu de lancé nañ ko moom. Ma ne yëg ngeen ni bëgg nañoo def li nga wax xam ne mooy régularisation massive de l'état civil. War koo tàmbalee nag fële nga xamante ni mooy Casamance, parce que ñoom ñoo ci gën a, ñoom la gën a impacté, parce que foofu noté nañ fa 55 000 personnes yoo xamante ni amuñu état civil. Loolu yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko? Damaa gisoon ngeen bind ko fenn ti. Boo leen ko yëgul it, ma yëgal leen ko. Yëg ngeen ni ca décision yi bokk na ca prise en charge immédiate des élèves sans état civil. Loolu yëgoo leen ko wala? Parce que parfois da ngay gis élèves yu nga xamante ni si dañoo war a dem ba def examen, duñu am état civil. Loolu empêché leen ñu def examen. Loolu maanaam doon ko ci bëgg a génn ba mu set wecc. Waaw, gone yi même boo amul, ñi amul te war a def examen, ñu toppatoo leen ban def seen examen. Loolu yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko? Yëgal naa leen ko, dégg ngeen. Yëg ngeen ni bokk na ca décision yi renforcement de l'état civil dans la diaspora. Loolu yëgoo leen ko? Maanaam diaspora bi, ku ci soxlaati kii doo am benn problème. Loolu bokk na ca décision yi. Bu ngeen ko yëgul, ma yëgal leen ko, dégg ngeen. Waaw leen góor ak ngeen a baax yéen. Ma ne bokk na ca xeex bu ñuy xeex fraude, maanaam fraude document ci ay documents yi ñuy def. Xam nga bu njëkk ba defoon nañ ñu fi ay carte d'identité. Loolu moom dañ ko war a auditer moom. Carte d'identité ba benn bu ci nekk dikk la xaw ma ñaata ci alal. Loolu it bokk na ci la ñuy xeex ci lan jël décision yéen jël ci conseil interministériel ba. Bu ngeen ko yëgul, mu yëgul leen ko, dégg ngeen. Bokk na ca la ñuy xeexit nit am état civil am nga dem jox ko keneen. Loolu bokk na ca la ñuy xeex. Yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko? Maanaam décision yi yëpp jël nañ ko ca conseil interministériel ba bu le 18 mars ba 2025. Yëgal naa leen ko, dégg nga. Xam naa yëgoo leen ko, moo tax bindoo leen ko. Waaw, comme ça ngeen bind ko, bu ko defee sénégalais jot ci. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.